Moom itam féete fu am solo sëriñ bi ci wàllu daara yi nga xam ne daara yi alxuraan yi, mbootaay gu mag gi nga xam ne ci lañ lëkkoo, nga xam ne ëpp na 1000 daara. Moom itam mu féete fi sëriñ bi da leen fa liggéeyal. Ñooñu nag tey ñoo ànd tey ñëw ci dëkku kër Sëriñ Mbàkke Buso bi, ñu war leen a leeralal leen ci dëkk bi ak ci sëriñ bi. Bu ñu waxee nag ne nañ waxtaan ci jumaa ji, waxtaan ci teen bi, waxtaan ci armeel yi, daanaka kon dañ naan dëkk bi rek nan lañ ko sance, nan la ko Sëriñ Mbàkke Buso sance, ndax yooyu dafa nekk ci biir. 1918 moom la Sëriñ Mbàkke jot ci ndigalul Sëriñ Touba mu gor dëkk bii di Gédé. Mu toll woon itam ci 10 kilomètre ak ñaar yoo xam ne daa waroon, dafa kaare woon. Buñ ko dee seet, ñi ma jiitu wax nañ ko, fee Sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan dëkk foofa sax ci Gédé Buso la bokkoon. Biñ koy jox waajuram Sëñ Mbàkke di ko ko dogal, booba jattib gerte la woon. Moo dem ba digaloog maam borom Saam foofee ci Misra. Mu doonoon nag jàmbaar ju mag joo xamante ni bi itam ñu bari ku bari woon mbooloo mu ko Sëriñ Tuubaa boole loon la ba mënoon a def lu toll noonu. Waaye la taxoon mu gën koo yaatal nag, dafa am mission bu ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci bokki boppam yi nga xam ne dañoo bokk ak moom Mbusoobe, te kenn magoon ko ca di Sëriñ Cheikh. Gannaaw bi mu fi làqoo, bi mu làqoo it, mu jël njabootu Mbusoobe gépp bootal ko ci gannaawam ngir mu jaboote leen. Lew mu lef moomu li muy yaatu yaatu, bi mu koy gor dafa def li ñuy wax ŋat, maanaam gor mu ron. Bi mu goree mu ron ci yaatuwaay, ñi nga xam ne ay bokki boppam lañ te amoon mbooloo moo xam ne seen mbooloo mate woon nañu, mën nañoo gor, kenn ku nekk mu jox la ci benn gox ne la demal biir ŋat wii, loo ca man yaatal def ko say tool na nga ko def. Ku mel ni sëñ Masamba Kanni ak rakki boppam yépp, ku mel ni sëriñ Aliou Bousso, yaatu nañu. Mboolem kuy waa Mbusoo bi ku fi nekk te am suuf fii ci dig digalu Gédé, noonu la demee. Bi Sëñ Mbàkke defee moron, mu def li ñuy ŋat, kenn ku nekk noonu la def. Jël nag taawi boppam yi, doomi boppam yi nag, ñi nga xam ne ñoo ëpp, ñoo gën a doon mag, ëppoon mbooloo, mu sësale leen ca kaw a kaw, kenn ku nekk mu teg la fi barab. Muy sëñ ku mel sëñ Moodu, sëñ Mawlaay, sëriñ Xasan, Cheikh Mamadul Baaxer, noonu la ko defee woon. Ñi nga xam ne nag ñit dañoo doonoon ay doomam te xëy na seeni at bëreegutoon, li tàmbalee Bagdaad ba fii, mu ne nañ leen ko fi bàyyil, buñ màggee nañ ma ko fi bàyyil, man ma di ko bay. Ñooñu ku ci dem ba toll ci war a liggéey ñu jox la ko. Kon dëkk bi noonu la demee. Ñu am lu ñu war a leeral nag ci dëkk bi, muy lu jëm ci wàllu montre bi nga xam ne junjoon nañ ko fi, nga xam ne mooy wax ci wàllu waxtu yi. Sëriñ Cheikhouna Bousso moom Cheikh Mouhamadul Moustapha am sëriñ Baaxer, buñ jóg dana ci def waxtaan, buñ àggee reportage bi moo koy def, ak luñ ca war a leeral, luñ ca bëgg, question yi ñu ca bëgg a joxe it, buñ ko waxee incha allahu am na xam-xamu man koo yaatal bu baax a baax a baax. Kon mu des lu mel ni jumaa ji. Jumaa ji Sëriñ Mbàkke moo ko rëddaloon boppam, daan ko jiiteel boppam. Bi mu demee ba nga xam ne mi ngi bëgg a def mag, toll ci wàllu tële, nga xam ne mënatu koo taxawee na mu ko bëggee woon, ci la jël waajuru Seex Abdourahman Ñang mii nga xam ne moo toog nii ci kaw, féete ma ci wàllu ndeyjoor, muy Sëriñ Baara, doonoon jarbaatu Sëriñ Mbàkke Buso, ndax soxna Xari Buso mi nga xam ne moo doonoon ab jigéenam, doonoon seen mag, moo jur waajuram Seex Abdu Sëriñ Baara Ñang. Moom la daal di jox jàkka joojee nga xam ne moo nekk ci pénc mi, mu doon imam bi. Moom itam mu yore ko yorin wu rafet ci at yu baree bari, ci kanamu Sëñ Moodu ñoom ak ñëpp moo ko yore. Ba bi mu demee ba nga xam ne dem na ba toll ci ak magal, fakk ko Sëñ Mbàkke joxe woon, ci la ko yëkkati jox ko Sëriñ Mouhamadou Bousso, ñu koy wax Sëñ Moodu Xari.
Moom itam mu yore ko ba bi mu demee ba toll na ci magal toll foofu it ci la ko joxe Cheikh Moustapha Bousso mi nga xam ne mooy Sëriñ Baaxer. Leneen li nga xam ne moo ci dolli kuwaan nag, Sëñ Mbàkke nag ci ak nekkam amoon na yéene ak taxawaayu bëggoon a taxawal lu mel ni jumaa ci ay jamonoom, ba dajale woon ci wërsëg wu xaw a yaatu woo xam ne tolloon na ci 10,000 ngurdu ak ñaar. Waaye ba mu bëggee def jumaa joojee, jamono jooje ak jiib jëmuñu, ndax booba bala ngaa tabax ak bala ngaa def lu mel noonu faaw nga am autorisation boo xam ne mooy tax nga sañ koo def. Bi ñu toppatoo yooyu nag, ca la ab jaay Yàlla boo xam ne jaar ca gannaawam jël ko, jël alal jooja. Ba mu ko jëlee itam, Sëñ Mbàkke Buso wax ci wax ju am solo. Sëñ Mbàkke Buso wax ci wax ju am solo, daal ne Sëriñ Tuubaa day, daal ne Sëriñ Tuubaa day moo am fulla ci boppam, ndax dëkkam bee day, jumaay ja nga xam ne moom la fa bëgg a taxawal, moom la fasut yéene benn taxaw te booba taxawul. Kon lii dogal bi ci am, loola rek moom la koy jàngate. Defuñu benn gëstu, toppatoowuñu lenn ca ka nga xam ne mooy war a def loola. Xëy na sax amoon nañ ci jort ci mën a tudd aw tur, waaye loolu yëpp Sëñ Mbàkke def ko. Yéeneem jooje nag, Cheikh Mouhamadul Muxtaar Bousso di doomam ji fi mujj moo ko yeggaleel yéeneem jooju, taxawal ko jumaa ji. Muy liggéey bu am solo boo xam ne def na ko fi, tàmbali itam kër gu mag gi ba def ci liggéey bu bari. Bi mu ñëwee it moom itam ba mu liggéey ba noppi ci la yaatal imaama yi, jël Sëriñ Moustapha moomu nga xam ne moom la fi Sëñ Modou Khary bàyyee woon, ne ko nay jiite fajar ak tusbaar ak takkusaan. Sëriñ Alaaji Busoom wuutu ko, doon kuutaayam, ñu koy wax Sëriñ Alaaji Ngàjja, mu nekk naayibam. Timis ak gee, Sëriñ Omar Buso moom Sëñ Modou Khary moom itam mu teg ko fi, daal ne moom itam bu wuutoo ne ko Sëñ Alaaji moomu nekk naayibam. Kon loolu la. Armeel yi itam mi ngi fi yëpp, danañ ci àgg ci reportage wane ko, ak teen bi nga xam ne ci ndigalu Sëñ Tuubaa itam ci lañ ko defoon, ak ñaan nga nga xam ne Sëriñ Tuubaa joxoon na ko. Yooyu yëpp danañ wane reportage bi buñ ca àggee, yeneen yañ ca mat a mottali danañ ko mottali. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.